Ma gisee yenn yi rek, damay toogaat sama coin, parce que peut-être erreur bi mooy damay jàppee nit yi sama bopp à chaque fois. Moo tax su ma bàyyee rek, c'est fini.
D'accord, loolu moo tax gars yi naan da nga soxor.
Non, wax naa ko si son, wax naa ko si yenn son yi. Peut-être gars yi du ñu déglu, mais ay soxor, ay la ñuy soxoree fii amuñ. Ñun duñu dara, man du ma dara, awma lu may soxor, awma lu may kii, du ma dara. Li ma am pour def mooy def rap, def ay musique, après toog sama kër, lijjanti sama bopp. Loolu laa am pour def, mais awma temps pour nekk fii naan damay soxore nit wala du génn si réseaux sociaux yi di am lu may kii si nit. Wax dëgg Yàlla, même su may def ay clash wala dara sax, damay def clash par rapport ak rap, mais c'est très rare may jéem a naan damay dugg si ay dossier wala, parce que sama egguma si niveau boobu noonu quoi, comme si naan damay détruire nit wala dara, déedéet.
D'accord, léegi yow, clash bi mu yegsee, mu am ay vie de famille, am ay jabar, am ay yaay, am ay affaire famille, clash bi yooyu, boo déggee clash yooyu, ça te fait quoi?
Tolluwaay la, xam nga, tolluwaay la. Genre na laa ko mën a expliquer, mooy li mu la wax sànq: nit ki boo mënee bu demee ba mënoo ko jot, loo jot da nga ko koy sànni. Parce que am na ay boy yu bëri nga xam ne ñu ngi clash fii ay rappeur, mais kenn déggul leen ñu wax si clash yooyu, kenn déggul leen ñu tontu. Mais Dip bu la nee xii rek, nga dem defar sa, nga dem, da ngay ñawlu sax, da ngay ñawlu pour préparer événement boobu noonu. Bokkul quoi. Léegi après tu vas comprendre que yow fi ngay jëlee affaire bi, nit ki moom jëlee na ko fu ko raw, donc tolloo woo leen yéen dimension en fait, parce que yow comme sànq li nga doon wax rek, comme kubu nawetaane ak potu meew yooyu noonu, yow boo ñëwee pour foo nit ki fekk pour foo nit ki fekk pour foo nit ki fekk moom coupe boobu coupe du monde la si moom, tu vois. Après jotoo nit ki, loo jot da nga koy sànni. Te ñun gënuñu leen, tu vois. Sax damay xeesal.
Yow non, xeesaloo yow moom, da ngaa ñuul.
Wax nañ ko. Nee nañ man mënuma, après ñu ne man mënuma rimer, après ñu ne lan, ñu ne
Da ngay fàtte sa texte. Da ngay fàtte sa texte.
Waaw, loolu sax Dëgg la, man daan naa fàtte sama texte, loolu dëgg la, mais ay damay liggéey.
Ah, loolu moo tax ñu doon wax dañ lay bindal, parce que yow da ngay ñëw ba concert.
Yow, ça veut pas dire que da ngay fàtte texte bi rek que nekkul yaa ko bind quand même. Attention, loolu ça ne veut rien dire. Ah, mën naa la bindal texte nga fàtte texte boobu, mais bu mu la mën ma bindal la texte nga fàtte ko nag, loolu mënul nekk.
Ah, mais ça bu
Duñ la bindal leçon bi dañ la koy bindal te du dañ la koy dicté. Lu tax nga koy réciter? Pour ñu xool ndax fàtte nga ko, te ñu bëri duñ mokkal seen leçon. Man texte yi, lu tax ma koy fàtte, c'est parce que man du ma nit kuy bëgg di des si benn affaire, damay bëgg di demaat bindaat leneen à chaque fois. Damay bëgg, du ma bëgg di dellu ginnaaw. Man su ma paree benn projet rek, damay jàpp ni pare naa ko. Mooy waral ngay gis ma génnee projet 2 mois, 3 mois, ma bëgg génneewaat leneen, ma bëgg avancer si leneen, parce que à chaque fois damay ne man instant war na ma fekk feneen, tu vois. Loolu nag mooy waral du ma am yenn ambition yooyu noonu di demaat di jàngaat samay texte wala di demaat di répéter. Mais comme que def naa say erreur, loolu après léegi dañ na quoi.
Laal nga 5000.
Maa ngi ci góorgóorlu. Non, damay laal loo lii nii, yow xam nga dig la.
Laal nga 5000.
Xam nga ne dig la, yow xam nga loolu.
D'accord. Di bi ñu mujjee wax, da nga ma ne sa plan de carrière da nga ko tracé du début à la fin. Xam nga
À la fin rek saa yi, à la fin moom.
Non, dama Non, dama da ma déglu ma, y a une suite à ma phrase.
Ah, ok.
Da nga ma wax ne ma TLK.
Am na, am ndax am na lu mu jur, ñàkkul, ah, ñàkkul, am na lu mu jur. Mais avant ñuy xool ndax am na lu muy jur ou pas, ñun ñu ngi woon tamit ci ñu ngi woon di xool leneen à l'avance en fait, parce que yoon la quoi, lépp yoon la.
C'est pas que da ngay def benn affaire mu jural la dara rek nga soog a jug pour xool nan ngay def, mais da ngay xool par exemple soo si jugee lan lay nekk avant sax yow ngay entamer loolu noonu, te loolu lañ nekk di def.
D'accord. Mais en général, les rappeurs d'Afrique qui font toller dans le continent, tu fais partie des jeunes artistes sénégalais ou africains qui est très remarqué par les structures de musique internationale. Je parle des